Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Moustapha, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di siyaare waa daayira bi yëpp. Waaw, may yëkkati kàddu rek ci mbiru Cheikh Thioro moom ak wax jooju mu wax ca pencum ndaw réew. D'abord man Cheikh Thioro man dama xaarut ci moom dara, ndax nit ki moom fekkee da say at dafa néew ba noppi jàngoo, ngay am ab complexe, kooku moom ci ay njaaxum rek ngay mën a dëkk di ko wax. Te yaakaar naa du première fois mu wax fi wax joo xamante ni njaaxum la, def na ko fi, defaat ko fi. Bu doon moom, bu doon nite dëgg sax, bu demee ba Assemblée nationale, yaakaar naa am na yeneen urgence yoo xam ne Touba moom lañ gën a yittewoo pour mu wax ci lu dul problème ay insécurité yooyu, ndax problème ndox maa ngi fa, assainissement fa, insécurité Dakar googu mu nekk moo ko ëpp fuuf, ndax foofu ngay dox gis ñuy agressé nit ci bëccëg, te député yi nekk Dakar ñoo ëpp fuuf, déggoo ñu wax ci. Kon moom dama jàpp ne bu fekkee insécurité li mu bëgg a wax tuddee insécurité taxu koo jóg, waaye Baye Fall yi moo ko tax a jóg. Ndax boo demee bi mu waxee ba ci biir sax, dégg nga mu naan civil di yor moroomi civilam. Kon kooku problème mooy insécurité taxu ko waxu, taxul mu wax. Baye Fall yi la bëgg a wax ne li ñuy def dañ ko war a bàyyi, police ñëw jël seen place, loolu la bëgg a wax. Waaw, ma yaakaar ne nag Baye Fall yi moom ay ndaw lañ yoo xamante nii dañ leen a digal rek, sàmmaloo leen dëkk bi tañ mat ko lool nag, mat liñ doon lool, di def liggéey bu ama solo. Baatu Sëriñ Muntaxa boobu mu bëgg a jël rek naan civil di yor civil, ba koo defee dalil di ci sukkandiku pour wax ci, daa xamut Sëriñ Muntaxa contexte ba mu ko waxee woon ak bii bokkut. Ndax sëñ ba mu koy wax boobu comme nii la woon rek, Safina dawal ñoo fi nekkoon, nit ñi jabalee si leen ba sëñ bi jële ko ci ñoom, jox ko gendarme yi, police yi. Ci la waxe woon baat boobu. Waaye ba leen ko joxee, ba ñu demee ba ci biir, gis na ne ñii mu ko jox nii mënuñ ko, wala boog buñ ko mënee tamit defuñ ko comme ni mu ko bëggee. Ndax diggante bañ ko yoree noonu, dem nañ ba jigéen ñi sax tàmbali woon nañoo sol seen yére yu gàtt ñuy def, foo romb bi gis ñuy fubal. Bi loolu ëppee nag, ci la sëñ bi jël Baay Faal yi jox leen ko, xam ne ñoom man nañ leen loolu tam mën nañ ko. Léegi nag Cheikh Thioro mii, man li ma jàpp mooy dañ koo yónni te dañ koo wax loo. Dañu ko wax loo mooy lobby yooyu ne Touba, nga xamante ni buñ sañoon Touba mel ne dëkk yëpp moo tax. Waaye moom bu motoon lim doon, xam lim doon, dara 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 ci àdduna waru koo jaral muy jënde Serigne Touba lu mën doon, du poñetum àdduna bi ak i politique. Waaye man nag li ma gën a metti ci lépp mooy tontu bi nga xamante ni premier ministre Ousmane Sonko tontu na ko. Ndax Ousmane Sonko bu fekkoon ne homme d'état la wala nit kuy xalaat la dëgg-dëgg, question bi ko Cheikh Thioro posé, su ma doon moom du ma ci tontu, damay bàyyi mu jàll, wala bu ma ci tontu ma tontu neneen. Waaye nañ ci tontu nii wane na ñun dana jël suñu responsabilité, état duñ bàyyi ñaar ñoo xamante nii dañuy xeex, ku ne yor say jeesi. Loolu da ko gis Touba. Mais suñ bi loolu c'est incroyable. Loolu question boobu suñ bi loolu am premier ministre war a tontu loolu. Bu fekkee nag surtout mu nekk lu jëm ci yoo xamante ni Touba la, ak Touba ni mu spécial ak ni mu sensible, yow ngay premier ministre mën cee tontu loolu. Kooku bu fekkoon ne am na ñu koy xalaatal tuuti sax, waaw, ay conseil war nañ koo xoolaat daal. Waaye nii mu ci tontoon yi baaxul dara dara. Te ni mu waxee ne danañ jël suñu responsabilité, daañu ci waxtaan, dañu waxtaan, mat naa waat ne bu ci jéemee dara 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 dana ko rëcc te dana ko gis te du ci am ndam. Xanaa sax yaakaar naa ne amul firu jàkkaarloog Sëñ Muntaxa di ko wax loolu. Sëñ bi dañ delloo si waat suñu xel, dañ delloo si waat suñu xel. Ñun sëñ bi Tuubaa lañu am te duñ ko jënd ak dara. Wallahi alasiimi, damay giñ ci Yàlla mi nga xamante ni moom rek a mat a gëj. Liñ bëgg du am te du sotti, te buñ ko jéemee duñ ci am ndam. Te suñ bakkan bii lañ ci gar ñun ñëpp, ndax ñun Sëñ Tuubaa moo ñu gënal luñ mën di am.